Sénégalais s'attendent à ce type d'éclairage plutôt qu'à un débat politique. Tout à fait d'accord avec son Excellence. Ci wolof, président de la République, Sénégal dafa waroon dem élection le 25 février 2024, mais mënul nekk, mënatul nekk, parce que bi Conseil constitutionnel génne listam provisoire, dafa am ay candidats yoo xam ni ñu ne dañu leen dindi ou téewuñu seen candidature, te loolu du yoon. Ñu dégg pour la première fois ci Sénégal candidat dit spolié, ñu ne ñoom dañ leen xañ loo xam ni ñoom ñoo ko moom. Liste bi génn définitive bi, ñu retenir 20 candidats, mu amoon ci kenn koo xam ni dañ ko ne dootoo mën a nekk candidat parce que ñaari nationalité nga am, te charte Sénégal, constitution bi dafa ne pour nga jiite réew mi, da nga benn nationalité nga war a am, exclusivement sénégalais, mënoo am beneen. Ñu dem di dem ba ñu seetluwaat ni am na candidat ci ñi ñu retenir, ñu Conseil constitutionnel ne seen candidature baax na, ñu gis ni ñaari nationalité la am. Loolu jaxase mbirum élection bi ba aussi assemblée ne am na ñu ñuy jiiñ, am na lu ñu def ci Conseil constitutionnel, ñu taxawal samp seen commission enquête parlementaire. Bi ñu demee, bureau bi bind la ne ñoom daal dañu bëgg a dugal pour voter benn proposition assemblée pour que élection yi ñu dàq ko pour 6 weer pour ñu mën a saytu loolu. Bi nga jotee bataaxal bi, nga ne jot naa seen bataaxal, dégg naa li ngeen wax. Ñoom ñu wéyal seen liggéey ba voté benn loi boo xam ne dafa dàq élection yi ba 15 décembre 2024. Nga jël décret en tant que président de la République, randal ne li nga woowoon ñi war a voté, maanaam collège électoral bi, pour ñu ñëw 25 février voté, dàkkal nga décret boobu. Mu am nag ay candidats ak ay député dem jooytu ci Conseil constitutionnel ne loi bi kat bi assemblée jël dëppoowul ak sunu charte réew. Conseil constitutionnel saytu ko ne ah, dëgg la, ci Conseil constitutionnel ci li ñu wax, loi boobu di dàq élection yi dëppoowul ak sunu constitution, te comme dëppoowul ak sunu constitution, décret bi nga jël fi mu wéeru baaxul. Kon nag élection, mais nag ñu ne ak lu mu mënti demee, élection mënul am moom 25 février. Comme mënul am 25 février, yéen autorité, yéen exécutif bi, daf leen wax ni na ngeen seet, mën nañ ko wax ci nu mu gën a gaawee, mais ci nu mu gën a baaxee, parce que bref délai ak meilleur délai bokkul, nan la gën a baaxee ngeen organiser waat élection, jëlaat date élection pour que élection yi, comme mënul nekk 25 février, ñu defee ko noonu. Yow, bi nga jotee décision Conseil constitutionnel bi, ci suba si nga bind communiqué, nga ne li ngeen wax dinaa ko def, dinaa seet, dinaa ubbi ay waxtaan ak kujje politique yi ak société civile bi ak ñëpp pour xool nan la ñuy arrêté waatee beneen datu élection, def ko ci jàmm, mais nag ubbi ko aussi. Donc déglu nañu aussi ci ñaari conseil de ministres yi weesu, instruction yi nga jox sa yenn ay ministres yi, ñii ministre de l'Intérieur, yi ministre de la Justice, pour que ñu bàyyi ñenn ñi wala ñu commencé daal saytu nan la ñuy organiser waat élection. Nga nangu ubbi waxtaan ak presse nationale, ma toog fii ak RTS, E-Media, Seneweb ak sama naataango Yakham Mbaye bu quotidien Le Soleil. Kon nag moom laa bëggoon jébbal waxtaan kàddu gi, su fekkee amoo loo ciy teg. Merci beaucoup.
Monsieur le président de la République, maa ngi nuyu.
Jërëjëf.
Monsieur le président de la République, li ma bëgg a laajte, dama bëgg génn tuuti si yi nga xam ne dafa xaw compliqué, mu mel ni constitution nga xam ne ñi ko jàng sax xamuñu si lu bare, ak yeneen daal yoo xam ni sénégalais yi ñi nga xam ne ñu si ëpp, su ma juumul ci li ñuy xayma, dégg xam naa ne jànguñu baatu nasaraan bay xam li ñuy wax ci nasaraan. Mu bëgg la laaj, monsieur le président, ci loo xam ni tamit nit ñi biñ yégee ni diñ fiy ñëw, am na ñu ñu xam, ñu ñu xamul, dañuy yóbbante ay laaj. Mënuñu toog kenn ku ne di wax yóbbanteem, mais mën nañ tënk lépp. Man si ñu bare ñi nga xam ne xam naa leen ak ñi ëpp nag xaw ma leen, xaw ma nag fu ñu jëlee sama numéro téléphone. Ñoom li ñuy mbewul nit ñi, mais ñi nga xam ni manifesté wuñu, yàquñu, tojuñu, dañ doon doxi seen soxla rek, wala kii yaayam yónni ko diwliñ, wala kii yaayam yónni ko marché, ñu boom leen. Sénégalais yu ñu boom, est-ce que famille yi fi des nekk ci métit, peut-être mën nañ ko xayma, xam nañ ko, est-ce que amul loo xam ne état ak Sénégal bi nga xam ne ñëpp la fi nekkal mënuñu xalaat comme ni ñuy xalaatee dialogue ak leneen, amul xalaatu ndàmpaay bu ñu leen mën defal? Beneen laaj bi mujj, président, bu ñu ma bare laaj teñ ma ni Senghor daa pare dem Verson Normandie, Abdou Diouf pare dem Île-de-France sa Paris, Ablaye Wade pare dem Paris. Tey ñu ni Macky Sall su pare day dem Maroc. Daanaka Maroc sax niroowul la ñu, parce que Maroc ak Sénégal benn la, li ñuy seq dafa bare, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak lu bare. Mais ma doon laaj président, lu tax xalaatoo ni mën nga wut ab place bu yanj bu yaatu Sin wala Saalum wala Waalo, mbéyum ceeb, pataas beeg yooyu, di doxantu, nit ñi di la gis? Mais est-ce que xalaatoo ni su fekkee ñun à chaque fois rek suñu amee kilifa réew mu jiite ñu, jiite ñu, mu neex mu naqadi, génn bi sax rafet, mu génn dem bitim réew, tànn France wala Maroc, est-ce que xalaatoo ni président, même su fekkee jël nga décision, xalaatoo ni tamit mën nga revenir sa décision, toog ñu lay gis Ndakaaru, di la gis Sine, di la gis Saalum, di la gis Waalo?
Jërëjëf, yaakaar naa ne laaj yaa ngi bëri balaa muy gën a bëri. D'abord maa ngi nuyu waa réew mi, di nuyu kilifa diine yi, di leen ziar, di nuyu population bi, ñi ci réewu taax yi ak ñi ci kaw gi, di nuyu diaspora bi ndax ñu am solo lañu ci réew mi, di nuyu mbokk yëpp yi ñuy seetaan. Sant Yàlla bu baax nag ci jotaay bi tey ñu jagleel nag suñu presse nationale pour waxtaan ci wàllu réew mi fi mu toll tey. Directeur général Racine Talla ci ubbiteelu waxtaanam waxaat na li fi xew yëpp ak li indi maanaam dàq bi ñu dàq élection 25 février. Kon loolu du ma si ñëwaat ndax lu ñëpp seetaan la, lu ñëpp gis la. Li ma bëgg a wax rek mooy fi ñu toll tey, waxtu wi daf ñu xoj, ndax ginnaaw bi ma réew mi joxe kóoluteem, fal ma président de la République ci atum 2012, ma waat ci 2 avril 2012. Booba mandat bi 7 at la. Xam nga ci biir mandat boobu laa def proposition pour ne nañu ko wàññi sax def ko 5 at. Conseil constitutionnel ci jamonoom 2016 ne ma mënuñu wàññi mandat bi ndax ba nga koy jot 7 at la woon. Ñu def 7 at yi, réew mi wóoluwaat ma, dënkaat ma boppam ci 5 at, ma prêté waat serment ñaari 2 avril 2019. Kon bu ñu yegsee 2 avril bii di ñëw 2024, dafay nekk njeexatilu sama mandat ci bopp réew mi. Loolu nag dama yaakaar ne ginnaaw bu ma sante waa réew mi ci kóolute googu te ma def sam kem kattan ngir Sénégal jëm kanam ci diir boobu, def lu bare bare ci wàllu développement, duma si ñëwaat fii. Lépp bu dee sottiwul it, ndax àdduna mënul xëy sotti si 5 at wala 10 at, waaye jéego yu ama am solo dox nañ ko. Kon bu ñu yegsee foofu, dama jàpp ne njeexital bi foofu ak élection di am, coow mënoon na si bañ a am. Waaye Comme coow am na, il faut ma leeral ne sama yéene ak sama bëgg-bëgg ak sama gis-gis ak sama décision mooy su mandat bi jeexee 2 fan ci weeru avril 2024 bii, sama liggéey si bopp réew mi fa lay yem. Léegi nag dañu toll ci élection, jàppaguñu date bi. Date bi tam faw ñu toog altine ak kuréel yëpp, candidat yi, parti politique yi, kilifa réew mi ci bànqaas yi nga xam ne ñoom moom la ñu ŋànk te ñu doon def toujours dialogue national, ñu waxtaanee ko. Ginnaaw président mandat mu ngi jeex te élection war na am, dàq nañ ko, kon nañ ko def ci diir yu gën a gaaw, nañu juboo ci date bi. Loolu wax dëgg Yàlla, bu fekkee ku ne yaa ngi jiital réew mi, warul am jafe-jafe. Kon war nañ mën trouver ci dialogue bi date boo xam ne ñëpp dinañ ci d'accord. Suñ ci d'accord, su boobaa si saa si dinaa jël décret pour woote si date boobu la, woo collège électoral. Mu nekkoon jéego bu am solo bu ñu def. Ñaareel bi tam, nan lañ ci demee? Am na lu ñu tàmbali woon. Ñii nee nañu conseil bi mu ne élection bi baaxul, kon lépp dafay nërmeelu. Ñii ne déet, conseil bi kat fixé na ba joxe na 19 yoo xam ne ñooñu validé nañ leen. Kon est-ce que dañu war a continuer rek ak ñooñu, gaawal mbir mi? Xëy na sax ñu fexe ba balaa fii ak le 2 ñu fexe élection am. Loolu tam position la. Ñii neen déet, dañu war a ubbiwaat ay inscription, su ko defee élection bi ñu def ko ci anam yu gën a gaaw, waaye yuy permettre nag képp ku war a bokk mën a bokk. Su ko defee kañuy tànn nekk tànneef boo xam ne bu rafet lay doon, bu leer lay doon, te buy ànd ak ubbite lay doon. Donc loolu nag la ñu war a waxtaanee à partir de altine. Yaakaar naa ne maa ngi woo ñëpp ñi si war a ñëw, ñu ñëw te jiital Sénégal vraiment, pour que réew mi dox si jàmm. Ndax nag jàmm mooy li sëñ Maam Baye Abdou Lahad waxoon: lépp lu waaye am te du jàmm, dina ko di nga ko fa teg, wuti jàmm ba am jàmm, doog a mën a continuer si la nga nekkoon. Ndax boo amul jàmm, mënoo def dara, mënoo def développement, mënoo def dara, dara mënoo ko def. Kon dañu war a sàmm réew mi si jàmm jooju, dem ci élection yi si jàmm, nañ ko daan defee at mu ne saa yu ñu amee élection. Su ko defee nag, képp ku Yàlla tudd ne yow yaay wuutu si place bi, te suñu Borom pare na démb balaa tey, ñu rafetal mbir yi. Su ko defee ñu nangu loolu nga xam ne moom la réew mi dogal. Wa ama li nga wax nag si question yi bari woon na. Am na nit yu faatu, may jëlaat occasion di jaalewaat seeni mbokk, ndax président de la République, fu doomu réew wàññeeku, moo xam accident la, moo xam ci manifestation, moo xam ci lu mu mënti doon, ah méttit lay doon, tiis lay doon. Donc suñu sago benn doomu réew mi du wàññeeku, surtout ci ay manifestation politique. Waaye nag xam ngeen ne réew ay charte ñoo ko yor. Am na loo xamante ni dañ koy tuddee toujours ndàmpaay, xëy na waxin la, mën na nekk soutien, mën na nekk indemnisation. Waaye boo tuddee indemnisation rek, day indi tribunal. Waaye li am solo mooy nu ñuy dimbalee askan wi, njaboot gi, bu tiis amee. Accident yi day am léeg-léeg, ngeen gis président dem, état nekkul responsable, waaye munoo am tiis, accident bu diis am te doo taxaw askan wi. Loolu def nañ ko, defaat ko, defaat ko. Donc yu mel noonu, yaakaar naa ne Sénégal war na mën jël ay ndimbal yu takku yoo xam ne mën nañ ko baaxee njaboot gi nga xam ne dañu perte seen doom, muy pertement boo xam ne tam réew mi yëpp ko ñàkk. Loolu ñu fexe rek ba mu gëj fi am, ba mu am, mu bañati fi sax am. Donc loolu mën nañ ci dox, yaakaar naa, ci jëmmi jamono.
Jërëjëf président. Yaa xam.
Pour votre future destination, Waalo, Fatick, Sine.
Xam nga man Waaw, non, mais dinaa ko tontu, ndax il faut que ñu xam ne aussi président, depuis président Senghor, dafa jiite réew mi 20 at comme président de la République.
Sax dernière question.
Muy dem bàyyi fii premier ministre, muy président Abdou Diouf, mu nekkoon njiitu parti. Soo gisee président yi bu ñu wàccee liggéey sore, dañuy bañ a gêner kii ki leen di wutu, parce que mënoo nekk njiit ci réew, yor sa parti, jiite ko, ku nekk ci sa biir parti ñëw nekk président, nga toog ak moom ci même bés bi, même bërëb bi. Su ko defee ku mere fi jóg dem seeti président, ba jiixi jaaxa commencé am, ay jafe-jafe di am. Loolu mooy tax nit ñi dañuy soree tuuti.
Waaye ça veut pas dire dañu quitter réew mi, dañuy dem, lu xew di nga dellu si. Mais xëy na sax da ngay toog at rek wala at ak lu topp ba pouvoir bi toog, ba président bi jël ay markam, su ko defee nga ñëw. Man mi maa ngi wut ay tool ak i nag, donc mënuma jóge Sénégal. Waaye nag bu Yàlla dogalee nga jóge ci réew mi, surtout nag bu fekkee da nga jàpp ne sa waa kër ñoo ñëw, boo buggee toog, réew mënul am ñaari kilifa. Donc il faut que kilifa bi Yàlla indi mu bees, ñu may ko espace mu mën a liggéey. Loolu moo waral loolu, waaye du càgganu nit ñi dañuy génn rek dem feneen. Waaye nag newoon naa bëgg naa des ci Afrique, ci Sénégal. Du tere nag dinaa dem fépp fu ma liggéey war a mën a yóbbu wala ay soxla. Mais Sénégal moom na la leer ne muy Waalo, muy Siin, muy Fuuta, muy fépp, Casamance.
Donc
Incha Allah dinañ continuer di fi ñëw.
Voilà, donc RTS, Mariama Dramé.
Alors, monsieur le président, yaa ngi wax waxum dialogue, loolu yëpp pour apaiser climat bi la. Mën nañu xam ñan ñoo ci bokk ak ngeen ñëw ci li ngeen ci fas yéene waxtaan pour élection yëpp am ci jàmm. Yaa ngi wax tamit waxu ay amnistie. Mën nañu yaakaar ne ki nga xamante ne ñëpp xam nañ ko mooy candidat Diomaye Faye bi nekk prison, ndax moom war na mën a bénéficier ci amnistie boobu wala keneen ku mel ni Ousmane Sonko?
Waaw, loolu xam nga bu ñuy wax réew dina toll foo xam ne li mu war a def mooy luy jubale nit ñi ak luy tax jàmm gën a yaatu. Loolu nag léeg-léeg amnistie dana am. Amnistie mooy dañuy effacer yi fi xewoon, dañuy fàttali fi xewoon. Fàtte sax xëy na du fàtte, waaye daal dañuy mel ni loolu mosuloon am. Réew mi mooy nangu loolu ngir ubbi page bu bees. Loolu nag dama jàpp ne comme maa ngi dem, li ma gënal mooy man ma bàyyi sama ginnaaw Sénégalu jàmm, Sénégal boo xam ne day continuer liggéeyam ci wàllu développement. Donc bu jaree ñu def loi buy génnee ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci wàllu yoon, mais jar na ko pour Sénégal nekk ci jàmm. Jar na ko ndax bu ñu continuer jàmm bañ a am, ñeneen dinañ faatu, yàqu-yàqu yi dina gën a bëri, ñeneen dañ yàq, ñàkk seen alal ak loolu. Te su boobaa dootuñu tal développement, dootuñu tal di dox ci soxla ndaw ñi, di leen indil li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg wala seen i yitte. Loolu nag nit ku mën a kuy seet rek intérêt réew mooy mën a waxee noonu. Waaye booy xool intérêt politique rek, xëy na bañoon ko def ci wàllu politique moo ëpp intérêt si man, si sama camp. Waaye réew mi la ñuy xool ak avenir u réew mi. Donc looloo tax ma ne war nañ mën a dem ba yegg si foofu, def amnistie au besoin bu ko laajee, liberté provisoire pour ñenn ñi, liberté conditionnelle pour ñeneen ñi. Loolu tàmbali nañ ko pour créer climat d'apaisement ndax élection yi ñu jëm mën a nekk élection yi ñu def ci jàmm ak salaam.
Est-ce que coalition Diomaye Président dina bokk ci dialogue bi ngay woote?
Ah, loolu ñoom ñooy tontu ci loolu, ndax en tant que man daal dinaa recevoir candidat yëpp. Bu Yàlla defee balaa booba ñoom bu amee liberté am, xëy na moom mooy décider ne dina ñëw wala du ñëw, mais jàpp naa ne
Dañu xaar am liberté wala mën na génn ñoo fekk ci dialogue bi tamit?
Ah waaw, bu ay avocat am ñooy lijjanti loolu. Xam nga yoon tam dafa am ay procédure. Président mënul wax nit génn rek ñu dem ubbi bunt bi génne ko. Dafa am yoon, dafa am procédure. Bu fekkee wàllu liberté provisoire la, avocat yi ñooy bind, procureur ak juge d'instruction bi ñu xool. Après loolu mën na nekk dëggam volonté bi, c'est ça. Li ci des nag moom amnistie rek, te loolu loi la. Loi nag bu amee dafay dafay loi Amnistie dafa wute ak grâce.
Voilà, foofu nga war a gën a leeral comme ci français bi.
Président bu nit nekkee kaso ba ñu jugé ko ba mu pare, ba tribunal pare ci moom, président mën na ko jéggal, li ñu tuddee grâce. Loolu constitution moo ko may sañ-sañ boobu. Mooy tax toujours bu Tabaski jotee wala Korité wala 4 avril wala 31 décembre, ngeen gis président libéré lu ëpp ay junniy nit pour rek prison yi ñu libéré, ñu féexal ko. Su ko defee ñooñu tam mën a profité pour changer seen bopp, mën a reprendre beneen vie. Grâce nag dafa am fu muy yem, waaye amnistie moo ëpp doole. Amnistie nag Assemblée nationale moo koy voté, ndax loi la, loi la boo xam ne danaan day dindi ñaawteef yi amoon wala jafe-jafe yi amoon, crime yi amoon wala délit yu mag yi amoon. Su ko defee ña nga xam ne dañ leen ko tuumaal, automatiquement bu loi bi jàllee dañuy dindi tuuma yooyu yëpp. Su ko defee ñu moomaat seen bopp, dootul am benn conséquence ci ñoom nii ci seeni droit.
Kon nag defe naa loolu leer na, différence entre grâce, amnistie ak liberté provisoire, comme nu mu ko waxee ci français léegi. Merci.
Sànq bi nga commencé wax, wax nga ne yow sa mandat le 3, le 2 avril lay arrêté. Yow laajoo leneen. Da nga wax ak Sénégalais yi, leer na. Léegi est-ce que diggante loolu ba mandat bi am, élection mun na am diggante fekk 2 avril? Maanaam am nañu proposé le 3, am nañu pour mars, ñu proposé le 10 mars pour deuxième tour. Est-ce que ci waxtaan bi nga war a waxtaan ak ñoom, sa naataangoo yi war a ñëw fii ak sa opposition war a ñëw ak société civile, di ngeen jël date balaa nga bañ a dépassé 2 avril? Parce que am ñuy laajte ne bu ñu dépassé 2 avril, est-ce que da ngay proposé président Assemblée nationale jël nguur gi continuer?
Xam nga, man awma lu may proposer, parce que lépp dafa nekk ci téere bi ñu tuddee Constitution du Sénégal. Lépp lu ñu def fii lañ koy tibbee. Su fekkee ne fii li fi nekk ñëpp bokkuñu atte bi wala niñ ko déggee du ne du benn, kenn mooy juge boo xam ne moom moo mën a firi li ñu war a jàpp, muy Conseil constitutionnel. Kon bu fekkente ne élection bi amul fii ak le 2, élection ba ñu fal président, kon ala kuliyaalin day am après le 2. Su ko defee nag, le 2 bi lan mooy xew? Loolu dialogue bi nee naa leen dina ci waxtaan pour xool ban intérim la ñuy def ak naka lañ koy defee. Loolu tam bu paree, su fekkente ne nit ñi bokkuñ ci àtte, ala kuliyaalin du ñàkk léeg-léeg Conseil constitutionnel joxe ci lecture am, joxe ci avis boo xam ne avis boobu nag ñëpp dañ ci tënku. Donc loolu la. Man damay pare le 2 avril, c'est clair. Soxlawuma yokk dara ci sama mandat, wax naa ko mu leer. Waaye bu paree te ñu ngi ci processus électoral bu pareegul, ala kulli haalin faaw ñu xool nan la ñuy saafara, ban saafara la ñu indi ci mbir moomu ba nga xam ne élection yi dinañ dem ba mu pare, ba président bi ñu fal jël fonction.
Te saafara boobu si dialogue bi nga yaakaar ne la war a mën amee?
Dialogue bi mën na si joxe xalaatam, Conseil constitutionnel mën na si joxe xalaatam, absolument.
Mais dialogue bi ban format Ban format lay dialogue bi?
la? Dialogue bi mooy ñi nga xam ne d'abord ñoom ñooy les premiers acteurs, mooy candidat yi feeñ, ñii ñu jàppale, ñii ñu valider leen ba pare, muy 19.
19.
Ñii ñu éliminer leen, ñii ñu tuddee seen bopp candidat yoo xam ne dañoo jël seeni parrainage ci anam yoo xam ne d'accord ñu si, mooy di tubaab di wax candidat yu tuddee seen bopp spolié, maanaam dañ nangu seeni parrainage. Donc ñooñu ay acteurs lañu, waaye nag acteurs yi yeneen yi gën a mag mooy la classe politique. Classe politique nag, c'est les partis politiques, c'est aussi les acteurs de la société civile, ñoo ñëpp, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Ce sont les forces vives de la nation. Bu réew tolloo fii, képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox si ngir réew mi nekk si jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi, ñu dem jàmm ci élection. Te bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan sax ëpp na, ci benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine, gën ngaa yàgg talaata, ñu mën a fixer datu élection bi, mën a décider aussi nan la ñuy def pour après 2 avril.
Président, biral nga sa yéene pour dalal réew mi. Ñu bëri jàppoon ne sax am na ñu ñuy bàyyi ñu nemmeek ko, mais ñu bëri jàppoon ne aussi kon ñi gàddaay war nañ mën a ñibbisi. Am kenn si ñoom ku ñibbisi, ñu jàpp ko tey, daanaka tribunal, greffier yi danoo banque seen yoxo. Loolu tamit mel ni luy mën a xajamal sa woote jàmm bi nga woote foofu. Est-ce que amul luy jiwarloo tuuti entre yow sa mbébét ak jàpp yi nga xam te ni ñu ngi koy nemmeeku?
Waaw, xam nga, toujours si état dafa am ku nekk rôle booy jouer ak pouvoir yoo am. Pouvoir juge yi, président mënu si dara, mais bu ñu jugé ba pare wala bu ñu defee seen action, état mën na xool à travers son parquet, maanaam procureur yi, procureur généraux, xool bu dee ñun dañu ne dañu bëgg daal vraiment ñu dalal lépp, dox jàmm, parce que loolu fa la réew mi toll, war nañ mun gis kon ab solution. Ndax yaakaar naa ne ñi dawoon génn, bu fekkee dafa amoon mandat bu ñu leen def wala am na lu ñu leen toppoon, ala kulli leen bu ñu ñëwee faaw ñu jëlaat leen, ñu ñëw wuy si yoon ba pare. Non, après qu'est-ce qui va se passer? Dinañ xool cas bi lan la exactement. Waaye jàpp naa ne même bu dee ay greffier waruñ nekk au-dessus de la loi.
Kon war nañu dimbale aussi réew mi, ñu fexe xool cas bi lan lan la ak nu mu tëddee. Bu fekkee ne moom it mën na bénéficier aussi ñi nga li ñuy wax ay liberté provisoire wala si mesures yi ñuy wax, parce que xaw ma kaam exactement lan la. Su boobaa danañ mën a arriver à des solutions, maanaam si ay saafara.
Président, am na si ay témoignages aussi si condition de détention yi, ñi naan dóor nañ ma, ñi naan def na ma nangam. Loolu dem ndax jotul ñu def si ay gëstu pour xool si yan anam la ñuy jàppee, si yan anam la ñuy téewee nit ñi ak si yan anam la leen di dencee?
Ministre de la Justice, garde des Sceaux, def na conférence de presse barki démb, tontu na lu yaatu yaatu ci mbir moomu. Du ma ci ñëwaat, waaye dama jàpp ne ku ñuy dóor kaso wala di la torturer, doo xaar ba génn ngay doog a wax dañ ma doon def lii, dañ ma doon def laa, te kenn mësula dégg nga wax ko. Ndax doomu aadama doo waroo nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg, du yoon, rawatina wàllu torture. Sénégal torture amu fi. Dana ma jaaxal lool suñuy police, suñuy agent pénitentiaire, ni ñu leen jàngalee, suñuy policier, gendarme, ñu ne dañuy torturer ay citoyens. Accusation nag taxul ñu ne la ñu accusé am na, waaye bu fekkee da nga nekk kaso, te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk, ñu ngi lay seeti, say avocat ngi ñëw, te kenn mosul dégg na yow dañ la torturer. Kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons? Loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu lu dul ñu indi preuve bu koy wone. Su boobaa nag effectivement ay enquête war na mën a am pour saytu loolu.
Donc
Yaa xam wax na ko sànq président ci waxtam, mu nee na dafa am ñu bëri dañ di jàpp ci manifestation yi, bu leen bàyyi amuñ indemnisation. Yow nee nga il faut mu jaar justice, waaye am na beneen problème bu am ci loolu. Am ñi xamante ne président ci manifestation yi day ñàkk seen bakkan, mais gisuñu benn yoon moom yoon taxaw jugé ñi xamante ne def nañ ñaawteef boobu.
Non, loolu Non, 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 loolu amul.
Ñan ñooy rey nit ñi ci manifestation?
Bul wax yoon.
Depuis 2012.
Non, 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 loolu amul. Jamono ji ñuy wax, am na ay cas yu nekk pendant devant la justice sur des faits de manifestants décédés. Il y a des enquêtes en cours, il y a le juge d'instruction, il y a énormément de dossiers. Yéen ay journalistes ngeen, dem leen ngeen saytu tribunal. Am na ay procédures qui sont en cours. Donc il faut pas ñu wax ne oui amul benn enquête. Loolu amul, méngoowul ak réalité bi. Donc chaque fois que d'abord nit gaañoo, première chose bu procureur di def mooy dafay ordonner autopsie, ñu xool si yan circonstance la nit ki faatoo, lan moo ko gaañ wala nu mu faatoo. Su dee bal la, ñu xam bal bi fu mu war a jóge. Enquête bi foofu lay tàmbali ba fa mu yegg ba ci jugement. Donc nag bu ñu wax ne dara enquête amul, loolu méngoowul ak réalité. Il y a plusieurs dossiers judiciaires en cours si événement yu mujj yi si diggante 2 at ba 3 at yu ñu wees.
Jërëjëf président. Léegi defe naa dernier tour de table moo des pour ñu tëj waxtaan bi, parce que defe naa déjà abordé nañu point sur le 2 avril, fin mandat du président de la République. Wax nañu datu élection yi, nee na incha Allah peut-être mu génn ci concertation yi muy am ak candidat yi ñu retenir, candidat qui se disent spoliés, ak parti politique yi ak waa société civile. Nee na it que moom 2 avril la mandaam di jeex, incha Allah rabbi. Bu boobaa li ci des ci dialogue bi lay jógee wala ci Conseil constitutionnel. Loolu aussi lu leer la. Li ci des aussi mooy bëgg na réew mi dal, réew mi am jàmm. Lu war a jaar amnistie jaar amnistie, kooku Assemblée nationale moo koy saytu. Lu war a jaar grâce, moomu ci dogalam la, décret la. Li war a jaar liberté provisoire, juge yi la ak mbirum pouvoir judiciaire la. Donc defe naa loolu la ñu tënkoon ci français, Excellence président de la République. Mais pour tàggoo ak président, ñu def un dernier tour de table. Yaa xam après Diallo, Alassane, comme nag RTS moo organisé émission bi, ñu jox ko honneur mu tëj, incha Allah.
Monsieur le président de la République, man dama xalaat ne am na laaj boo xam ne peut-être suñ ko laajul woon tamit, suñu génnee fii peut-être dinañ ñu am ñu xool. Président de la République, kenn sikk sàkkawul ni yow yaay gardien de la Constitution, c'est-à-dire li tënk suñu fi ñu war a jaarale yoon bi gën am solo, yow yaay gardien bi.
Président de la République, yow tam la ñuy wax père de la nation, c'est-à-dire yaay kilifa réew mi. Mais ci fa nation boobu, famille la, famille boo xam ne lépp ngi ci biir, parce que force de défense et de sécurité yi, ñi nga xam ne ñoo tax ñu mën nelaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñu aar ci samba boo yéeg leneen, sa famille lañ bokk. Patronat bi, sa famille la bokk. Syndicat yi, sa patron, sa famille lañ bokk. Chômeurs yi, sa famille lañ bokk. Mais tamit am na pàcc ci biir famille boo xam ne tamit dafa am solo, parce que tamit président de la République, mais tamit toujours dañ koy wax tamit chef de parti nga. Ci biir pàcc famille boobu am na ñi nga xam ni ñoom ñooy nekk ak yow, jàppale la, mu metti, mu tàng, mu sedd, ñoo lay jàppale. Est-ce que ñooñu tey, président de la République, ci fi ñu jëm, seen xel mën na dal? Est-ce que ils ont toutes les raisons ñu rassurer wu, seen xel dal, du ñu tiit, du ñu ragal, du ñu dara, ne xam ni président Macky Sall ba ñu amoon démb ak bërki démb, mu leen di aar, gunge leen, jàpp leen, président boobu moo fi nekk te amuñu benn raison ñuy tiit?
Ah, président kat waxoon na du wax waxu politique. Loolu la wax Alassane Samba Diop de.
Du ma ko wax sax.
Tontu sama question.
Politique, je parle d'un des éléments de la grande famille.
Ci wolof la ñu nekk. D'abord maa ngi lay sant bu baax. Li ma waxoon mooy fi réew mi toll tey. Dëgg-dëgg jàpp naa ne réew mi rek moo ñu fi indi. Te réew mi dafa nekk ci kaw parti, nekk ci kaw président de la République, nekk ci kaw coalition. Te fi ñu toll tembe, dañu war a xool lu ñuy yóbbu ci élection ci jàmm ak salaam. Ñu woote njiitu réew bu bees génnaat. Réew mi continuer. Ku nekk nag ci sa wàll, yaa ngi def say kem kattan ak say pexe pour gagner élection bi. Loolu du ma si dugg tey parce que du sujet bi. Te jàpp naa ne waxtu bi fi mu toll tey ci réew mi, loolu yeneen i sujet la. Moo tax sànq moo wax Alassane, vraiment bëgguma dugg ci wàllu politique politicienne wala politique interne. Loolu mun nañu amee occasion pour def ko. Li ma soxal daal tey mooy bëgg naa bu may dem ginnaaw sama ñaari mandat, sama ginnaaw ma bàyyi réew muy dox di continuer. Bëgg naa président bi ñu fi fal ñëw mën a revendiquer bilan bu gën bi ma fi def, ndax loolu mooy intérêt Sénégal. Waaw, donc loolu ci la ñu nekk. Nañu régler mbirum élection yi mu gën gaawee, date bi ak nuñ siy demee ak ñu gaaw après le deux, nan la ñuy taxawee ba réew mi du am benn benn jafe-jafe. Loolu buñ ko defee rek, yaakaar naa ne li ci des yëpp dinañu continuer di ko toppatoo.
Merci.
Monsieur Diallo, Seneweb.
Président, ñu gërëm la parce que mooy doon sama kàddu mujj. Mais président, bi nga jëlee ndogal, ñu bëri ànduñu si, ñi comprendre ñu xam ñu la moo xew. Sànq bi ngay tontu soxna Mariama, yaa ngi juñ ne que amaana bu ñu demoon élection si condition yooyu, mën na am lu raw sax li ñu dundi mën na am. Mais président, question bi ñuy posé mooy xam na ne président du defantu, lépp lu mu def am na lu tax. Lan leen teg sa loxo, président, pour nga mën a jàpp ne taxaw jot na laataa ñu dem si loo xam ne nii mën naa xajamal processus bi wala président bi ñuy fal amaana ay mbiccoog mbaaloo am si?
Xam nga, junj doy na boroom xel. Te wax nga ko, président du defantu. Dem ba élection jub, nga ne kat d'abord comme Assemblée nationale jël na dogal boo xam ne si sañ-sañam la, ne man kat damay def loi pour dàq élection bi, kooku décret moo nekk ci kaw décret. Donc te bañ may bind déjà commencé nañ seen commission, bureau bi daje na ba pare, woote nañu commission de loi, war a def plénière. Kon assemblée jël na dossier bi en main. Il fallait que ñu taxaw ba xam fu muy mujj. La preuve, fi mu mujj mooy Conseil constitutionnel dàq na yoon bi. Mais tey bu jàlloon, kon lu ñu def? Dañu bàyyi nit ñi campagne ba le 20, dépenser seeni xaalis. Am na sax ay candidats yu naan dépensé nañu xaalis laata ñu yegg si fii. Donc loolu yëpp ay jafe-jafe la. Donc loolu ak leneen lu ñu mën a wax ak lu ñu mënul wax tax na il fallait ñu taxaw ba xam loi bi fu mu jëm. Loi bi, assemblée wote na ko, conseil daane na ko, dàq na ko. Parce que li tax conseil dàq ko aussi lu jaadu la, parce que conseil daf ne loi bi du question assemblée amul sañ-sañ de, waaye daf ne loi bi buñ ko bàyyee mu jàll, conséquence bi, maanaam la muy jur mooy kon président bi fi nekk mandaam di jeex le deux, amaan na bu toogee Bu toogee nag, parce que buñ demoon dem ba décembre, bu fi président nekkul, kon benn problème amul ci loi bi, parce que mandat bi dafa taq ak nit ki. Su nit ki ne defuma man li des, comme ni ma ko waxee léegi nii, kon benn problème du am, benn violation de l'article 27 ou l'article 103 du am, parce que léeg-léeg dañuy tënk nit ki, jëmm ji ak mandat bi.
Mais proposition de loi bi dafa ne yow yaa fay des.
Déedéet, waxu ko, daf ne le président en fonction. Ça veut pas dire Macky Sall il décide de rester. Loolu c'est autre chose. Mooy li ma la wax, xam nga loi bi déjà nee na article 36 2. Président bi fi nekk day toog ba ñu fal keneen. Mun naa ne ma wax naa ko, du ma toog. Donc entre nit ki ak décision am ak li loi bi di wax, dañ ko war a séparer, waaye dañu boole lépp. Kon ndëgëm conseil nee na jàpp na ne bu loi bi jàllee, 8 weer dina tegu ci mandat bi. Donc te article 27 ak 103 dañ ne mandat bi kenn mënu ko yokk te kenn mënul changer loolu. Te loolu ñun ñoo ko proposé woon référendum 2016, te ñii di wax dañu wote woon contre loolu. Donc conseil foofu la teg daane loi boobu. Ndëgam nag loi bi si la décret bi sukkandiku woon, te loi bi nekkatu fi, kon décret bi tam dafa war a daanu, dafa war a deñ. Moo tax ñu ne d'accord nañu, jël nañ acte pour doxaat niñ ko waxee ngir ñu tànn date boo xam ne si nu mu gën a gaawee, si nu mu gënee, ñu dem ci élection présidentielle. Donc ci loolu la ñu nekk. Loolu nag dinañ dajale ñi war a toog waxtaanee ko. Suñ ko waxtaanee, su ñëpp jiitalee réew mi, war nañ mën am juboo si date boo xam ne du sore te ñëpp dinañ ci mën a ànd. Su ko defee réew mi nekkaat ci jàmm. Lii rek la.
Alsane.
Président, ci waxtaan bi, ci baisse tension bi, ci réconciliation nationale bi nga wax, ci Sénégalais yi bokk jàmm am ci réew mi, est-ce que ci biir waxtaan bi Ousmane Sonko bi xam nga téye ci kaso bi, moom ak Diomaye Faye ak ñeneen ñu bëri, yaakaar nga ne waxtaan bi mun na tax ñu génn kaso bi, toog waxtaan ak réew mi, ñu waxtaanee réew mi?
Bu baax. Dama ne il faut que réew mi dal, il faut que réew mi waxtaan, dem ci élection ak jàmm ak salaam. Réew dina toll foo xam ne dana jéggale, dana jubale, dana def kem kattanam ba ñi féewaloo woon sax ñu jëm leen teg ci yoon. Loolu lañ tuddee le pardon, la réconciliation. Sénégal ay at a ngi ci ginnaaw bi procès président Mamadou Dia amee, ci ay at topp na ci, def nañ fi loi d'amnistie, effacé lépp. MFDC, président Abdou Diouf, toog nañ jamono, malgré la xew, dañu ne nañu fàtte ngir ñun ñëpp ñu nekkaat benn, liggéey ngir jàmm dellu si Casamance. Maître Sey rahmatullah alayhi, bañ ko boomee ci wàllu élection la woon ci atum, bu ma fàttewul,
93.
2000 1993.
93. Dañ ko reyoon waaw.
Nañ ko boomoon. Ginnaaw gi ñañu tuumaaloon ba tëj leen ay at ci ginnaaw bu président Abdoulaye Wade ñëwee, am na loi d'amnistie, ñu tuddee woon ko loi Ezzan. Kon tey Sénégal bu ñu tolloo fii, jàpp ne li ñu war a aar war nañ ci dox ngir réew mi mucc. Bu leen fàtte ne Sénégal nekk du rek Sénégalu gerte ak dugub ak mboq. Pétrole daf fi feeñ, gaz daf fi feeñ, or daf fi feeñ, muy ngalam. Loolu nag dana indi ñu bare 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 ñu bëgg a ñëw teg loxo ci réew mi. Kon bu ñu yegsee foofu, lépp luñ mën a def ba jàmm yaatu, ñu mën a jàll ci élection yi, jar na ko, ndax jàmm loo ko jënd rek jar na ko. Lii moo tax ma ne man dàquma ñi nga xam ne tey jii am nañu jafe-jafe ak yoon, ñu wut ay solution. Bu dee liberté provisoire pour loolu tàmbali la rek, waaye bu laajee sax loi d'amnistie ñu def ko pour ñëpp génnaat, Sénégal nekk ci jàmm, jar na ko. Dama ko assumer en tant que njiitu réew, parce que njiitu réew njiitu famille la. Famille nag, ñi ànd ak yow ak ñi àndul ak yow, ñëpp sa njaboot la ñu bokk, parce que Yàlla moo la jox njaboot googule. Donc kooku responsabilité am du yem ak ki nga xam ne rek moom day def analyse boppam, ñii def nañu lii crime la, kon waruñu leen bàyyi, nangam nangam. Mais boo xoolee jàmm ji ak li lal jàmm Ak li jàmm di indi, yaakaar naa ne jot na Sénégal dépassé situation bi ndax ñu dem ci jàmm ak salaam ci élection.
Dernière question relance mooy ci war bi di tàmbalee bu ñu càmbar candidature yi, am na ñuy naan dañu am double nationalité. Am na ñu ruumandaat ba léegi, am na ñu nekk ci biir yore double nationalité ba léegi. Est-ce que liggéey boobu dañ koy càmbar, ñu xool effectivement est-ce que am na mbaa amut? Beneen dernière question bi mooy: est-ce que Ousmane Sonko ak yow jokkoo ngeen téléphone, ngeen waxtaan, ou bien toog ngeen waxtaan téléphone? Ousmane Sonko, ou bien est-ce que am na intermédiaire seen diggante?
Non, d'abord ci wàllu question bu njëkk bi, ma xalaat da nga bëri ay question nationalité bi, ay candidat ñu ngi koy wax, ñu ngi koy ruumandaat lu bare bare. Waaye loolu tam du ñun ñoo war a xam nga, bu doon mbiru gouvernement la, dina yomb ñu saytu ko, lijjanti ko. Waaye comme loolu du suñu wareef, amaan na du ñàkk ñi ko war a saytu, muy Conseil constitutionnel, bu leen Yàlla mayee capacité bi ñu def ko. Waaye li gën sax du pour man ñoo ñu def ko, mais ki nga xam ne yow Yàlla xam na ni yow xam nga ne am nga yeneen nationalité, je pense que yow yaa war a dimbali réew mi. Xëy rek ne man daal maa bëggoon nekk candidat, nekk du ma ko pour des raisons personnelles. Su ko defee dinañu éviter ñu dugaat ci processus di amaat ay mbetteel yoo xam ne mën na andiwaat jiixi jaaxa ay jafe-jafe. Bon, loolu tam yaakaar naa ay jàngat dina si am pour prochaine élection. Xëy na fiche yi ñu def wala mu nekk rek engagement sur l'honneur, xëy na war nañu gën a renseigner fiche bi ba pare jël ay conséquences. Maanaam képp kuñ fi fal, même buñ la falee, ñu gis ne ginnaaw gi da nga nëbboon ne yow da nga am beneen nationalité, da nga war a perte mandat, même boo dee président de la République. Waaye loolu leneen luy ñëw ci kanam la. Li ci des nag, fàtte naa li nga wax.
Waxtaan diggante yow ak Ousmane Sonko.
Waaw, yaa ngi naan am na ñu ne daf may jox téléphone, am na ku wax moom, loolu amul. Loolu amul.
Lan moo am?
Non, loolu amul. Li am mooy ñi yàgg ñaan na président def kem kattanam ngir juboo am ci réew mi. Kilifa diine yu dul du benn du ñaar woo nañu ma, sàkku nañu ko, ay kilifa politique sàkku nañu ko, société civile sàkku nañu ko, ñëpp ñu bëgg jàmm ci réew mi sàkku nañu ko. Kon ñooñu nag bu ñu doxee ba Yàlla def tey jii booleeg élection yi ni mu demee, circonstance ñëw na, ah, yaakaar naa ne dañu war a dem ci direction boobu. Avant moom, ñeneen bénéficier nañ fi grâce après seen condamnation. Même démarche bi moo ko indi woon, apaisement, dialogue moo waxtaan ba ñu yegg ci loolu. Kon loolu du lu bees ci Sénégal te du fi mujj tey, parce que àdduna mooy doxee noonu. Nañu vraiment xam ne jot na nag nit ñi tourner la page. Ku nekk nag am nga sañ-sañ wut, mu des Yàlla mooy kiy joxe, jaarale ko ci askan wi à travers un vote.
Mariama Dramé.
Alors, monsieur le président de la République, gis nañ mesures yëpp yi nga teg pour apaiser climat, pour élection fi am ak jàmm, mais à côté de cela gis nañ tamit sa taxawaay Sénégal ak Afrique ba ci bitim réew. Tey nag yaa ngi waajal dem, ban image nga bëgg a bàyyil Sénégal ak tamit lan mooy sa message yi nga xamante ne mooy communauté internationale bi?
Jërëjëf. Ah, yaakaar naa ne nee nañu saabu du fóot boppam, Olof Njaay moo ko wax. Kon man du ma mën a wax ci image bu ma bëgg a bàyyi Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoom ñooy xool diiru 12 at yi ñu fi yi ma fi Yàlla dënk réew mi, lan laa leen fi bàyyil, ban bilan, ban liggéey, lan moo motul. Loolu ñoom ñoo koy apprécier. Li ma xam daal mooy def naa lépp lu ma mënoon def, lépp lu doon sama coobare. Du noflaay, du ay nelaw. Si 12 at yi mën naa jëluma congé ndax bëgg rek réew mi di dox dox bu gaaw, di ko càmbar ngir fi ma bëggoon indi réew mi, bu ma paree fa ma koy indi gën fa ma ko jëlee. Te loolu yaakaar naa ne bu waxtaan amee dinañ ko mën a natt, natt bu amul benn sikki sàkk si domaine boo mënti jël. Kon am na effort yu ñu def, waaye effort du doy. Li des itam mooy réew doxam dafay continuer, du luy taxaw. Maa ngi ñaan Yàlla bu ñu fi jógee ginnaaw man, kii ñëw, Yàlla ko xam, mu doxal lu ëpp li ma def, waaw, wala mu def lu toll noonu. Su ko defee réew mi dina gën a demaat kanam. Yaakaar naa nag que la ma mënoon man def naa ko, malgré situation yi. Covid am na fi, guerre en Ukraine am na fi, jafe-jafe yi am ci sous-région bi, loolu yëpp dafay impacté. Waaye loolu li muy métti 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 terewul, dëgg Yàlla, def nañ suñ kem kattan. Te loolu Livre bilan bi dana ko wane, ndax liggéey la boo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët. Li ci def nag moom, Yàlla rek mooy kuy sottal lépp. Ñun ay doomu aadama lañu, notre travail est perfectible. Et li ci des nag, ñaan Yàlla Sénégal continuer doxam, gën a jëm kanam, ngir doomu Sénégal ñoom itam gën a gis seen bopp ci mbir yi.
Ban message nga leen di jox dernier doomu Sénégal fii ak ñi nekk bitim réew yëpp?
Waaw, li may wax waa Sénégal rek mooy santaat leen, gërëm leen, ndax 12 at du 12 fan, du 10 weer. 12 at ku la jox confiance, ma ñëw nekk opposant, ñu jox ma victoire 65,80 % au second tour élection présidentielle. Ñëw 7 at, ñu joxaat ma premier tour victoire à 58,26 %. Confiance la. Confiance boobu nag, jàpp naa ne waroon naa ko mérité. Mérité bi mooy liggéeyal askan wi, li nga xam ne def naa ko te ñëpp gis ko. Ah, li des nag mooy ma sant leen, gërëm leen, te ñaan Yàlla ñu continuer itam sàmm réew mi. Sàmm réew mi nag mooy jiital intérêt réew mi d'abord, jiital njëriñu réew mi itam ak ku mënti doon. Loolu buñ ko defee, kenn bañ ñu féewale ak di indi fitna suñu biir, yaakaar naa ne fi Sénégal jëm fu baax lay doon. Te réew mi nag, mag ñu baax dañ ko lal, ñaan fi, liggéey fi lu tax Yàlla mën a sàmm. Waaye nag, malgré loolu yëpp, ñun kenn ku nekk si ñun war na sàmm jikkoom, sàmm ay kàddoom, sàmm ay jëfam, ba nga xam ne réew mi si jàmm lay nekk ak salaam. Ñu gëm Yàlla itam, xam ne moom mooy ki may nguur, te kum ko bëgg a may, amul ku la ko mën a xañ ci àdduna. Kum ko bëggul may, amul loo mën a def ba mën ko jot. Kon nañu boole lépp nag ci ngor. Bu ko defee, jàmm ne ñooy, Sénégal jëm kanam.
Ñaari président bind na lettre, mooy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, une lettre conjointe pour laaj na réew mi dal, parce que ñoom amoon nañu jafe-jafe bu ñu nekkee opposition. Abdoulaye Wade, à plusieurs reprises, Abdou dugal na kaso, génne ko, ñu toog waxtaan, parce que ñoom Sénégal la ñuy gën a jiital. Dañuy wax envoyé lettre ba toute la classe politique sénégalaise ngeen sàmm réew bi. Yow, ban jéego nga bëgg a def ci loolu pour ñu gën a sàmm jàmm ji ci réew mi?
Ñoom ñaar ñoom.
Président wax na loolu.
Non, sàmm naa.
Peut-être que.
Non, juste ma gërëm quand même suñu ñaari mag yooyu, suñu ñaari baay yooyu d'ailleurs, président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade. Ku nekk si ñoom, réew mi jox na la boppam ay diir. Ku nekk si ñoom it liggéey na liggéey bu am solo. Kon bu ñu nekkatee ay mag jël kàddu yooyu, ñun dañ koy dëggal, di ci dox. Mooy li ñuy def ni fexe ba jàmm am ci réew mi, Sénégal jëm kanam. Donc adversité politique warul tax ñu dem ba yàq ñi nga xam ne ñoo ko bokk. Donc ay leçons yu am solo la yu ñu joxe, ma jàpp ko, di leen ci sant, di leen ci gërëm.
Peut-être juste le volet multilatéral bi moo doon deuxième partie question wu.
Waaw, Sénégal nag, boo gisee Yàlla dimbale ñu ba ñu liggéey fi li ñu fi liggéey yëpp, donte sunu biir koom-koomu réew jéego yu bare bare def nañ ko si, ndax budget yi daanaka li ci ëpp solo tey, 100 boo jël, presque 88 yi jëm 90 ci suñu recette bopp la. Kon liggéey nañu bu baax a baax. Waaye xam nga, recette looy jot weer ba weer la, donc mënoo si gaaw di développer. Foog nga am ñu lay lebal xaalis ngay liggéey. Loolu mooy partenaire au développement. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm si nii ñu ma gunge, partenaire yëpp nag, ndax Sénégal bi ma ñëwee ba tey jii, lu ëpp 10,004, 4000, 14 700 milliards engagé nañ ko ci ay financement pour le développement. 12 at yi ko jiitu, loolu mu ngi nekkoon si 3,004, 3400 milliards. Kon booy xool, presque quatre fois ci volume def nañ ko. Looloo tax nag foo ñëw si Sénégal tey, nga gis ay piste wala forage wala courant wala ay tali, ay autoroute, ay train, tout ça mooy liggéey boobu. Loolu confiance la. Kon damay sant partenaires yi ni ñu ma gunge, ñu gungewaat ko Sénégal ëllëg ki fiy toog, ndax suñu développement réew mën a gën a jëm kanam. May santaan nag waa réew mi, rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi, leader politique, société civile, patronat ak syndicat yi, chef de village yi, mboolem askan wi si ni mu bindoo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm si confiance bi, ak waa diaspora bi. Vraiment maa ngi sant suñu Borom. Li ma bëgg, li ma dese rek si sant ak di ñaan mooy ñu continuer def transition bi Jàmm am Sénégal. Su boobaa yaakaar naa ne sama ñaan dina nangu.
Merci, Excellence, Président de la République, jërëjëf. Merci à mes confrères et consoeurs, sama natango Yakham Mbaye, directeur général Soleil, Mamadou Diallo, Seneweb, Alassane Samba Diop, E-Media, iRadio, Mariama Dramé, RTS 1, Radio Télévision du Sénégal. Merci, Excellence. Merci à tout le personnel en régie, tout le personnel éditorial, tous ceux qui ont apporté leur contribution à la réussite de cette émission. Merci, Excellence. Monsieur
Merci beaucoup. Merci à vous. Jërëjëf.